Sëriñ bi wan ñu espace bi, ñu ne ko boo ñu mayee ndigal danañ la yéegalal sa daara ci kaw, def ko xitma Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima ci buntu sëñ Daara Ousmane Ndiaye. Loolu moo tax tey sëriñ bi ñu ñëw fi ànd ak lépp li wax ne daal li ñuy def mooy ngeen tàllal suñu loxo, ngeen ñaanal ñu Yàlla. Lii sëriñ bi bi ñu ko sant def nañu pose première pierre la pour liggéey yi ñu war a liggéeyal Mawlana Cheikh al Islam ci ay daara, ci ay juma. Ndax projet bi muy bindloo jamono ji mooy Medina Baye Niass am juma ju mag Dakar, entre Sacré-Cœur ba Almadies. Ci loolu ci la nekk nii te amul dara ci nii ndax waaye nag sëriñ daara am na Yàlla ak Baye, te nee na ma sëriñ daara moo ko doon wax mbir yëpp na tàmbali. Tàmbali googu ñu ngi ko bëgg a tàmbalee ci këram.
Tey fii la xew. Kon ñu ngi leen di ndokkeel. Jërë ngeen jëf. Jazakumullahu xayran.
Tàllal leen ñu ñaan Yàlla.
Moo ñu jàng Fatiha benn yoon.
Salaatul Fatihi.
Salaatul Fatihi. Jàng inna anzalnaahu. Jàng li ilaafi Qurayshin.
Tëjee ko Lixlaas ñetti yoon.
Tëjee ko Lixlaas ñetti yoon.
Ak salaatul Fatihi.
Ak salaatul Fatihi li ma wax la. Bismillah.
Jërëjëf Cissé. Xanaa Cheikh Baye, tey samedi la, dimanche, lundi dana am saret bu jógee fii ñëw taxaw laaj foo koy def. Ci yow lañ koy yóbbu. Intan boobu ñëw.
Macha Allah.